Man tagg yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tax na ma am mbooleem la nit ñi di wut. Ba tey tax na seytaane sori ma. Ba tey li ma bëgg ci lu dagan ci laa koy amee. Lépp lu ma bëgg sunu boroom andil ma ko ànd ak ngërëmam. Tagg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama may na ma lu kenn mësta am, may ma kun. Ku jàpp ni liggéeyulu ma yonante bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, njortam war na ko ak seytaane na koy muslu. Man Yàlla laa doyloo walis buur yépp. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama doy na ma walis sabab yépp. Tagg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama may na ma loo xam ni sama moroom du ko gis, te sax kenn du gis sama moroom ci àdduna ak alaxira. Tagg naa yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tagg yoo xam ni gàcceel na géej yi, waaye may na ma may yoo xam ni gàcceel na géej yi,